Feddaliwaat suñu njaal jëmale ko ci ñëpp, ci Alioune Badara Diagne Golbert, ndax kenn ku ne mënoon na ko jaale. Tey bu fekkoon Yàlla dimbali na mu nekk fi, kon ñun ñëpp dañuy taxaw jox ko kàddu gi. Moo tax tey bi ñu ñëwee itam, ñu xamal rek ni solidarité yi moo tax ñu jóg jàppale kilifa yi. Te ku jàppale kilifa yi ci Ndar, ki nga njëkk jàppale mooy le premier magistrat de la ville de Saint-Louis. Ñun xam na ne yi ñu koy jox, bu paree ñeneen la koy jox, soxlawu ko. Waaye nag am na ñoo xamante ne bu leen ko joxee, dana ko may tey ñu mën a xeex lu jëm ci wàllu jàngoro bii di coronavirus. Vraiment loolu rek moo taxoon di wax ne ñun presse lañ, journaliste lañ, ay journaliste lañ, dañu yor ay voix, am ay kaddu, am ay baat yoo xam ne bu ñu ko génnee, nit ñi war nañ ci jëfandikoo. Ñu jàpp itam ni solidarité bi, kenn ku nekk ci Ndar war na ko mën a def. Commerçant yi def nañ ko, ñii di conseil de quartier yi def nañ ko, ñun waa presse bi def nañ ko, ñeneen itam war nañ ko mën a def. Ndax lu ñu gis mooy dañu war a jàppale le maire ngir xeex bi ñu mën ko génnee Ndar. Alhamdulilah, Ndar 4 cas moo fi am, kenn ki wér na, ñi ci des itam seen situation stable na. Di ñaan itam xeex bi nga xamante ni moom la ñuy xeex ci Ndar mu nekk loo xamante ni lu dëggu la, ndax bu fekkoon tey liggéey bi ñi nga xamante ni yéen ñi ngi ci def amul woon jeexantal, kon mën nañu wax ne am na yeneen cas, ndax Ndar bokk na ci dëkk yi nga xamante ni moom la ñu njëkk a gis, mais lépp fa la stoppé wu. Donc kon loolu day wane ni kon kilifa yi nekk ci diwaan bi am na liggéey bu am solo boo xamante tey def nañ ko, di leen ci encouragé. Ñun nag duñu politicien, duñu dara, nous sommes des simples citoyens yoo xamante ni dañu gis ni lii war nañ ci mën dugal suñu loxol, ñu dugal ko ci.
Lii nag lu loo xam ni la dañ koy def muy nekk acte de solidarité loo xam ne dafay jóge ci Saint-Louisien jëmaat ci Saint-Louisien yi. Ku ñuy wax DJ Prince, nga xam ne mooy le chef de station bu Dunia FM, moo ànd ak Maysa Seck di animateur nekk fële ca Ndar FM, mooy rajo municipal bi. Ñu am benn, xaw ma slogan laa koy wax, xaw ma mouvement, tuddee que Ndar Sat Soto Covid 19. Sat Soto boo ko déggee rek mooy instinct grégaire, dafay nekk li nga xam ne mooy pousser nit ñi ñu ja ñu booloo. Ñoo booloo nag woo auditeurs yi, ñi indi benn saabu, ñi indi benn eau de javel. Li naan mbooloo mooy doole rek. Su ko defee ñu jox ko nécessité yi, ndax ku nekk mënoon nga jël yóbbu ko ca ña nga xam ne ñoom nga yaakaar ni ñooy nécessité yi, waaye bu ñu ko joxee le premier magistrat de la ville de Saint-Louis, nga xam ni mooy kilifa gi, moom dana gën a mën a xam ñan ñoo xam ne ñoo koy soxla, mu yóbbul leen ko.